Mbokki Sénégal, mbokki waa Cambérène, rawatina waa diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu ci fi nga xamante ni mooy Actu SN, au cœur de l'actualité. Tey ñëw indil suñu gan gi nga xamante ni mooy Khady Laye Diène. Khady Laye Diène nekk responsable politique bu l'Alliance pour la République fii ci Cambérène, nekk chargé de la communication bu mouvement bu Cambérène sama diwaan. Khady Laye Diène, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Aleykum salaam El Mag, maa ngi lay nuyu bu baax, yow tam di la delloo nuyoo bi, di la jaajëfal ci invitation bi.
Macha Allah, li nga nuyoo Sénégalais yi lay seetaan.
Maa ngi nuyu Sénégalais yi may seetaan ñëpp, maa ngi nuyu waa Cambérène, di nuyu Cambérène maire, di nuyu ñëpp. Maa ngi jiital ci nuyoo bi nag imam Doudou Makhtar, ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Di ñaanal axli bayti yëpp, axlu bayti rasool bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam.
Jàmm ak salaam. Mbokk yi, kooku mooy Khady Diène Laye, nekk, comme ni ma ko waxee léegi rek, nekk responsable politique de l'Alliance pour la République de Cambérène, nekk chargé de la communication bu Cambérène sama diwaan. Liba Diop Kane, lan ngay wax Liba Diop Kane?
Waa El Mag, boo ma laajee si Libaas Diop Kane, dama ciy sawar, ndax Libaas Diop Kane, lu ñu doon tey moom moo ñu ko def. Lu ma doon man, Libaas Diop Kane moo ma ko def, ndax Libaas Diop Kane xale la, am na ambition si dëkk bi. Yaakaar naa ni Cambérène boo fi duggee, boo nee Libaas Diop Kane, kenn du ko laam-laame te kenn du laajte Libaas Diop Kane.
Kenn du laajte Libaas Diop Kane. Lan moo la boole Libaas Diop Kane?
Libaas Diop Kane, sama benn xarit bu naan Anta Ndiaye mu ma boole ak moom. Anta Ndiaye mooy présidente des femmes bu Libaas Diop Kane. Moo ma boole ak Libaas Diop Kane, ñëw ba sama kër indil ma Libaas Diop Kane. Waaw, ñu nuyoonte saafonte.
Lan moo son choix ba nga ànd ak Libaas Diop Kane? Ndaxte Cambérène bëri na ay leader politique, Cambérène bëri na ay góor yu taxaw ne dañuy développer dëkk bi, yow nga tàmm ci ànd ak Libaas Diop Kane, lu tax loolu?
Waaw, du si Libaas Diop Kane kese laa jëkke, parce que monsieur le maire Amadou Samba doon na ma seet si, doon naa ànd ak moom, doon ko jàppale. Mais Libaas Diop Kane bi mu ñëwee seet si ma, dama ci kontaan torop, ndax dafa ñëw tegal ma bilan am, lu ma kenn mësul tegal.
Li mu defa jotagum ci dëkk bi, li mu jot defagum.
Rek la ma tegal.
Ndeysaan.
Damay def lii, damay def lii rek, te gisaguma dara. Ci laa ànd ak moom.
Ndeysaan. Te mu programme am bi ak bilan bi mu jot a defagum ci Cambérène, mu nekk loo xamante ni lu la convaincre la, maanaam li mu jot a defagum nekk nga lu xamante ni daal mën na nekk sa leader. Loolu moo tax nga ànd ak moom.
Dëgg la.
Loolu moo tax nga ànd ak moom.
Moo tax ma ànd ak moom.
Libaas Diop Kane ak Mame Mbaye Niang, est-ce que méngoo nañ ñoom ñaar?
Waaw, méngoo nañ te lu mën a nekk la.
Lu tax?
Parce que Libaas Diop Kane ndaw la loo xam ne ndaw lu neex a jàppale la, ndaw la lu neex a jàppale, ndax Mame Mbaye Niang bi muy ànd ak Libaas Diop Kane dafa gisante ak moom. Libaas Diop Kane wax ko waxu waa Cambérène rek la, moom si loolu lay xëy, ci lay gont. Daf koy xamal ne ko ku ma mën a jàppale ma jàppale Cambérène, ma ànd ak yow, ku mënul jàppale waa Cambérène ma bàyyi leen. Moom si loolu la ànd ak.
Ci la moom la ànd ak moom. Kon mbokk yi, ki nga xamante ni mooy Khady Diène Laye, nekk responsable politique APR fii, bokk ci Cambérène sama diwaan, nekk chargé de la communication bi, dañuy ko gën a xuus ci débat bi. Élection locale 2022 yi ñu weesu nii, Sénégal 2035 moo doon bannière Liba Diop Kane. La moo taxoon bokkule woon ci benn bokk yaakaar bi doon Pathé Mbengue jiitu, tuddee ko liste consensuelle?
Non, Libaas, man damay wax ci commencement bi, bi mu may seet si boobu, man dama fekk mu ànd ak Mame Mbaye Niang. Bi mu may seet si, man dama ko fekk mu ànd ak Mame Mbaye Niang.
Mu ànd ak Mame Mbaye Niang.
Mu ànd ak Mame Mbaye Niang, Sénégal 2035, man ci loolu laa ànd ak moom.
Ci moom nga ànd ak moom quoi.
Ci loolu laa ànd ak moom.
Macha Allah.
Bi may ñëw boobu dama fekk mu nekk mouvement 2035.
Macha Allah.
Si foofu laa àndee ak moom. Bi may ànd ak moom tamit di ko fekk si mouvement am, dama ñëw fekk ko mu ber daaraam, te ber daaraam boobu yoon la mu def loolu. Xam nga lu tax? Ndaw boo nekkee ci dëkk di liggéeyee waa dëkk bi depuis 2014 ba léegi, kon yaakaar naa kooku yeyoo na jaajëfal. Yaakaar naa leader yi bari nañ ci Cambérène. Am na rôle yi Libaas Diop Kane di def yu bari, loolu ci maire moo ko waroon def, mais Libaas Diop Kane moo ciy dugal loxoom. Libaas Diop Kane moom moo ciy dugal loxoom.
Moo ci dugal loxoom.
Waaw.
Bi élection jege see, lu tax yéen demu leen fekk liste boobu? Loolu laa bëgg wax. Lu tax conseil leen ko moom mu dem fekk liste boobu?
Non, parce que mënuñu ko fekk mu ber daaray boppam, ñuy ñëw ne ko ñëwal ci liste bee nga ñëw ànd ak ñoom, parce que Libaas borom jom la, borom fulla la, borom fayda la.
Moom li tax mu génn foofu dellu ginnaaw, moom moo ko xam.
Moom moo ko xam. Ay raison bi daal moom moo ko xam, waxu leen ko.
Waaw.
Waxu leen ko. Te yéen boo leen ko doon conseil, maanaam gis ngeen ne daal mënoon na moom mu ber daaram, nekk ci daaram moo gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Moo gën a wóor. Man da ànd bi ak le fait que yow Sénégal 2035 nga ne moom nga ñëw fekk ci Libaas Diop Kane Cambérène sama diwaan, ndax ànd ak Mame Mbaye Niang loolu wóor na? Jox ànd ak Mame Mbaye Niang am na avenir.
Non, du Mame Mbaye Niang kese la Libaas di àndal, parce que Libaas, élection yi bi mu ñëwee la ànd ak Mame Mbaye Niang si 2035, mais instant bii de Libaas dara ñoru ko lu dul président Macky Sall.
Ah.
Maa la wax li.
Mooy lii.
Waaw, président Macky Sall kese moo ko ñor.
Loolu daal Mame Mbaye Niang la woon ci élection locale yi, yoo la woon ci bannière 2035, mais jamono ji Macky Sall rek mooy li ko ñor.
Delluwaat na Cambérène sama diwaan.
Macha Allah, kooku leer na.
Nañ.
Donc local yi weesu na. Local yi lan ngeen ci jàngat? Parce que gis nañ fii campagne bi dun paate ci kaw a kaw, ndigal li ñuy diggee, li ñuy toppee, li ñuy jëfee. Yéen loolu lu nga doon dundee jamono yooyu ñu toll noonu?
El Mag, dundewuñ ko nee na lu dul sant Yàlla, ndax yaakaar naa ko gis campagne bi ni mu demee, nga xam ne Libaas Diop Kane gaynde dëgg la, te jëfi gaynde rek la ci demee nag. Ndax yaakaar naa ñoom buñ dee tënku ci ndigal, ñun ñoo leen gën a tënku ci ndigal. Ñoom ñi woyee ndigal, ñun ñoo leen gën a tënku ci ndigal.
Ci naka?
Ci lépp, ci lépp.
Macha Allah.
Ndax Libaas Diop Kane, yaakaar naa ku nekk xam gis na ko ci këru diine ji. Libaas Diop Kane gëm Baay Laay rek la def ak Seydi, bëgg njabootu Baay Laay ak Seydi, amu ci xàjj ak seen. Kon yaakaar naa ne Libaas Diop Kane doomu dëkk bi la, Cambérène la juddoo, fi la yaroo, fi la màgge. Kon am na droit laaj dëkk bi. Am na droit laaj dëkk bi. Mais nag yaakaar naa ni ku ko yeb rek kan da nga koo fekk muy nelaw. Libaas, ku ko yeb da nga koo fekk muy nelaw, ndax dafa raw maasam. Lu nekk nag mi ngi woon ci biir élection yi.
Ba tax na ñu ne yéen sax déggoo féetewoo leen ndigal, yéen da ngeen weddi ndigal bi.
El Mag, weddi ndigal amu fi, weddi ndigal amu fi. Mais dadi nit ki soo amee sa ngëm-ngëm ak yow ne lii moo la doy, li la doy rek ngay defee, mais kenn weddiwul kenn.
Kenn weddiwul kenn.
Non, non.
Macha Allah, fu nekk suñu njaboot sëriñ si ñëpp leen gëm, ñëpp leen dal di joole doylu, jox leen sa jébbale seen bopp.
Wallaay, ku mu ci gis ngay njabootu sëriñ bi, Libaas jox na la cër. Libaas jox na la cër, day sukk ci suuf raamal la, jox la sa wàccuwaay. Kon kooku wàccoo na ak sëriñ sëpp.
Kooku loolu la.
Amul benn xaar ma Yàlla ak benn sëriñ. Ñëpp a ko bëgg.
Tey ji gis na Libaas Diop Kane ginnaaw bi nga xamante élection yi, waaye li mu gagné bëriwul de, 17 %, ah. Ñii am 31 %. Ñoom Doune Pathé Mbengue ñoo ko raw, moom mu am 17 %.
Ñoom ñaata mouvement lañ àndal ci seen biir? Ñaata lañ?
Bëri na.
Xam nga bari nañ. Mais Libaas Diop kese moo dem ak mouvement 2035, mu am 17 %. Kon kay sant Yàlla.
Mu am 17 %.
Ñoom 31 % lañ am. Nan ko tasaare ñoom ci seen biir, ñaata la ñuy am?
Ñi séddale ko ci boobaa la ñuy xamee Libaas li mu am ak ñoom lu ñu am.
Dañ xam Libaas lim capable ak lim capable.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo yey di gor ay tànkam.
Dëgg la.
Ndax xam na ni Libaas du kuy yem fii. Libaas koo xam ne bi muy def campagne danaan laan su ma gañee maire, du tere li may def dama koy def, su ma pertee du tere li may def ci Cambérène dama koy def.
Ndaxte loolu moo tax jamono ji Libaas Diop Kane moom génnee rek ci élection yi, mu lancé ne day def financement de 100 millions francs CFA. Est-ce que 100 millions yi dina xaate Khady Diène Laye Sénégal yi ñuy seet ak Cambérène? Waaye est-ce que 100 millions yooyu du dun pa maam Libaas Diop Kane wax ne da koy financé, est-ce que du ay naxaate?
Yaa ngi may doog a laaj nag lu ma neex.
Macha Allah, dëgg ci bon.
Ndax xam nga lu tax? Xam nga tubaab dafa bëgg maa fekke.
Maa fekke.
Waaw.
Waaw.
Te man damaa fekke.
Muy preuve.
Preuve boo xam ne ci sama kër lañ ko doon signé.
100 millions dafa bëri de un deux ba nekk 100 millions francs CFA.
Amagul Cambérène gule.
Oui, c'est la première fois dans l'histoire.
C'est la première fois ci Cambérène.
Oui.
Libaas Diop Kane moo ko fi def.
Macha Allah.
Te nag bii mooy deuxième fois bi de, première fois bi. Libaas mi ngi doon financé ay 50 000, 50 000 par femme.
Mais 100 millions boobu noonu, dama bëgg Khady Diène, ndax loolu am na 100 millions francs CFA?
May la lu wér laay wax ak yow, Elma. 100 millions boobu dafa wér, ndax banque bi mënul xëy depuis 8 heures ci suba ba 17 heures ci ngoon. 8 heures ci suba ba 19 heures ci ngoon.
Di joxe.
Ñu ngi signé. Xam nga amuñu temps ñëw gàddu seeni classeur rek ñëw toog. Woo nit ñi ñu ñëw di rang. Boobu suñu kër dafa fees ba ci mbedd ma. Rax si dolli nag, du mouvement wu Libaas Diop kese ñoo fa nekkoon.
Mboolem jigéenu Cambérène.
Merci.
Te avant kii bi daf si guddi gi dafa ñëw sama kër. Mu xamal ma ni ma bu leen dàq kenn, jox ma dépense pour li may toggale waa banque bi añ.
Ah, loolu Libaas Diop Kane moo ko def.
Wallaahi.
Rawal.
Wallaahi moo ma ko jox. Togg añ, ndox, lépp. Libaas Diop Kane def na loolu. Xamal ma ni ma nag ku fi ñëw bu kenn dàq kenn.
Nañ bàyyi ñëpp.
Nan bàyyi ñëpp ñëw.
Ku nekk ubbi sa compte.
Ndax Cambérène rek moo ma ñor.
Macha Allah. Muy Cambérène sama diwaan.
Pour te dire, Cambérène sama diwaan ak ñi àndoon ak Libaas. Ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Dun Paate, ànd ak yaamam, ànd ak ñeneen, ñoo ñu jëkk a signé.
Ndeysaan. Dafa ba mel ni loolu sax la Barthélémy Dias bëgg def ci mois de mars bi, ñëw boole may ay jigéen ay fonds, ne daal jigéenu département bi Dakar ko intéressé, rawatina wu commune. Bon, Libaas Diop Kane da def na action ci 100 millions francs CFA yooyu.
Libaas Diop Kane 100 millions moom kese moo ko fi jëkk a def ci Cambérène.
Loolu rëy na.
Guléet.
Dëgg la. Ba tax compte bancaire yi ba tey, ndax 100 millions yi séddale nañ ko moom mu jeex wala ba léegi mu nekk en cours?
Mi ngi nekk en cours.
Mu nekk en cours.
Xam nga
Amul ay conditions, amul ay critères.
Non, xam nga nee naa la tey bis bu ñu def remise de chèque bi dinañ la woo nga ñëw.
Lu leer.
Bis boo ñëwee. Loolu dina leer.
Mu wan ko waa Cambérène waa yëpp ne leen 100 millions francs CFA bi nga xamante ni Libaas Diop Kane moo ko indi woon ci dimbale ci njabootam bi, dimbale ko dëkkam bi di Cambérène sama diwaan, andi ne ko mu ngi nii. Léegi dañuy dem ci fu nga xamante ni muy actualité bu bees ak Augustin Tine bi nga xamante directeur cabinet bu chef de l'État président Macky Sall recevoir na ñoom Doune Pathé Mbengue, 15 responsables ci politique ci Cambérène, mais ëppoon nañu dem, mais gis nañ Libaas Diop Kane bokkut ci woon ci. Est-ce que Libaas Diop Kane Augustin Tine da ko recevoir?
Waaw, daf ko recevoir.
Ah, recevoir na ko.
Recevoir na ko démb.
Loolu mooy nekk démb tolloog 16 ans, ah mooy 16 mars 2021.
Recevoir, waaw. À partir de 16 heures lañ fa egg. Man mi ci ñi demoon ci laa bokk.
Ci nga bokk.
Waaw.
Ah, délégation boobu de, Augustin Tine moom lu mu bëgg ci Libaas Diop Kane, lu tax mu woo Libaas Diop Kane te boole woo ñoom, lu tax mu woo Libaas Diop Kane?
Mais yow yaa wax sax ci Cambérène meilleur. Xam nga ñun yaa ñu ko xamal.
Ah, yëgoo leen ko woon?
Yëguñu ko woon, man foofu laa ko déggee.
Ah, lu rëy na.
Foofu laa déggee ñu ne dañu woo ñëpp, woowuñu Libaas. Libaas bi ma ko laajee, ma ne ko lan moo tax yow demoo? Mu ne ma man kenn oowu ma.
Ndeysaan, moom kenn wóor ko, jotut message. Lu mel ni Libaas li Cambérène sama diwaan ni mu toll.
Xam nga kenn woowu ko. Waaye Libaas yaakaar naa nit la koo xam ne ci Cambérène gii kalaa fi yëkkati dara di nga ko oo.
Waaw.
Ndax macha Allah am na doole bi, am na fulla bi, am na fayda bi.
Te am na njëriñ bi.
Te gaynde la. Ndax ku dul gaynde doo ànd ak moom.
Loolu leer na.
Loolu Yàlla dogal na ko ci moom.
Léegi ci biir audience bi dem ngeen, Augustin Tine de le recevoir. Ah waaw, waxtaan bi est-ce que mën nga ñu ci ñamal tuuti rek nan la ko Augustin recevoir Libaas Diop Kane? Parce que rëy na nag, parce que 15 responsables politiques la woo ñi dem. Bañ demee, maire bi ak ses délégations ak responsable politique yi ci mel Mame Amadou Samb, Astou Ndiaye Thiaw Laye, ñoom ñëpp demoon nañ. Ñi nga gis Augustin Tine dal di réserver délégation Libaas Diop Kane, lan nga ci mañ tuuti may rek ci daje bi?
Kontaan. Ministre bi bañ demee, dafa kontaan ci Libaas. Parce que xam na ne Libaas jàmbaar la, wax na ko li mu liggéey ci Cambérène. Xam nga nit ku nekk moom booy dem guerre war nga mën a war say arme. Moom bilan am rek la tegal ministre bi de. Toog jàpp njàmburam, wax ko li mu liggéey Cambérène, mu xamal ko ne ko yow rôle maire rek nga fi def te doo maire.
Moo ko wax lii.
Wallaahi.
Rawal Augustin Tine moo ne ko lay rôle maire nga fi def te doo maire.
Dëgg la.
Muy dëgg.
Te muy dëgg gu wér.
De la preuve mooy 100 millions francs CFA yi nga xamante
Parce que Libaas daf ko xamal ne ko tàppeel Cambérène sama diiwaan, mu ne ko lii yëpp maa ko réalisé, kon loolu sant Yàlla la.
Réalisation bi yëpp mu tegal ko ministre bi.
Téléphone am.
Augustin Tine mi mooy nga xamante mooy directeur de cabinet bu président Macky Sall. Macky Sall ko jox instruction: demal ma tese ak ma responsable yi, nga laaj leen seen doléance par rapport ak lu jot amagum ci élection locale yi. Mais Libaas Diop Kane bu ñëwee na ko lii laa fi jot dem, oh, lu rëy na loolu nag, da koy dal di jottali njiitu réew mi, président de la République. Loolu lu mu leen def yéen ñi nga àndatoon délégation bi?
Kontaan ci moom.
Macha Allah.
Ndax gis nga boo àndeek nit koo xamante ni dafa yàgg liggéey.
Ñu koy tàggat.
Ñu koy tagg. Fu mu teg bilan am da ngay kontaan ci moom. Ndax Libaas amul lu nuy naatable ci moom naan waaw su ma gañee patati patata, moom daawul waxee noonu, bañ na ko. Moom da daan ñëw rek tegal la li nga xamante ni moom la liggéey ci Cambérène depuis 2014. Waaw. Kon yaakaar naa bi mu ko ñëwee tegal maire bi, xam na ne lii du liggéeyu benn fan, du liggéeyu ñaari fan, du liggéeyu campagne.
Dëgg dëgg la, dëgg la de.
Ndax 2014 ak léegi yàgg na.
14 yàgg na, yàgg na lool. Yàgg yàgg na lool.
Ba tax ne ñu ngi continuer ci mbokk ci émission bi nga xamante ni ci Actu SN, au cœur de l'actualité lañ nekk. Khady Diène nekk suñu gan. Dañuy continuer rek. Libaas Diop Kane, lan la fi jot defagum ci dëkk bi ba tax nañu Libaas Diop Kane moo fi def nangam, moo fi lan la fi defagum? Dañuy njëkkee rek ci lii ci social. Lan la def ci social li nga xamante ni tey marqué na nit ñi ba tax ne Libaas Diop Kane moo fi def, lan la fi def ci social?
Première fois rek dama la bëgg a tegal ambulance bi ci Cambérène.
Cambérène, oui.
El Mag.
Waaw, ci santé.
Ambulance, ku la ko andil ci sa dëkk, kooku wàccoo na ak yow, ndax nga wàccoo bi mooy lan? Man mii di wax ak yow, santé laay def, kon dama xam njariñul ambulance. Cambérène fii, yaakaar naa yàgg na ñuy évacuer, di évacuer maladie ci ay taxi, te loolu nekk loo xamante ne nii luy jëmale Cambérène kanam la. Parce que évacuation si taxi tey, malade ba bakkanam mën na ci des.
Doy na waar. Waaw, loolu dëgg la.
Maa ngi fàttaliku boobu ànduma ak Libaas da yàgg na. Sama papa mi si ñi demoon bi muy indi ambulance bi si la bokk, mais xaw ma koy Libaas kan. Bi mu ñëwee, sama yaay di ko laaj ne ko maire moo ko fi indi, sama papa ne ko non, non, benn booy. Maa ngi koy fàttaliku bu baax.
Benn booy.
Ndekete boobu mooy Libaas mii.
Mooy Libaas Kane Diop.
Wallaahi.
Macha Allah, Libaas Diop Kane.
Wallaahi. El Mag, mbënn bu amee ci dëkk bi, du ñu gis kenn. Libaas mooy wokk ay tànkam dugg ci dëkk bi.
Dugg ci ndox mi, ci inondation bi, way.
Bañ na ko ba moom la ñuy oowi directement. Mu génn dugg ci ndox mi, ngaccale leen ndox mi ba mu jeex tàkk, mu dem lijjanti ji ceeb, dawlin, matelas, lépp ñëw tegal leen. Maa ngi doon dégg Cambérène maire benn pas benn jour mu ne soxlawuñu maire boo xamante ne ni ay ceeb ak diwlin rek.
Ceeb ak diwlin ñi may, waaw.
Fi indi, parce que Cambérène ceeb yu tooy xëpp la ñuy lekk. Ma ne ko aha kay, moom la ñuy lekk, mais mbënn égal xiif la. Mbënn égal xiif la, ndax bu mbënn amee tey sa lépp yàqu na, dund ba yàqu na, matelas yàqu na, lépp. Loolu la xam, loolu lay wuti ñëw tegalaat la.
Dëgg la, su yàqu-yàqu amee ñu indi ceeb ak diwlin ak soble, pomme.
Soble ak pomme de terre, indi la matelas tegal la. Kooku wàccoo na ak yow.
Muy dëgg, muy dëgg.
Waaw.
Te mënee na ko.
Waaw, te Cambérène naqar bu ñu am, Libaas Diop Kane taxaw na pour xeex loolu. Lu man di am nag, muy bànneex muy naqar, Libaas Diop Kane buñ ko woowee di si sawar génn taxaw. Kon yaakaar naa Libaas Diop Kane ñu xañ ko maire bi wàññiwu ko dara.
Lan ban conseil nga jox njiitu réew mi, président de la République, mi taxaw di mi yónnee Augustin Tine ne ko dama bëgg nga dal di des ak dajeeg responsable politique yi ci gox yi, rawatina Cambérène? Lan nga koy conseil moom njiitu réew mi, mu lay déglu, mu lay seetaan?
Waaw, li ma koy conseillé mooy ñun waxtaan nañ si ak ministre Augustin Tine, xamal kal nan ko ne kii jàmbaar la te ku ko jàppale.
Ku ko jàppale, jàppale Cambérène.
Jàppale nga Cambérène, ndax Cambérène rek ko ñor nag, du poosam. Waaw, Cambérène kese moo ñor Libaas, mais du poosam. Koo xam ne demoon na seeti président Macky Sall, Macky Sall jox ko paas. Bi mu ñëwee, lu mu ko jëndee? Ay dosaar ak ay bal.
Dal ko jox jeunesse bi.
Jox ko jeunesse bi. Libaas bàyyiwul ci benn fànn, fépp foo laal ci Cambérène dugal na fa loxoom. Bourse yi, ku sa doom bëgg a jàngi, Libaas jàppale na la pour sa doom jàngi. Waxuma nag social bi muy def ci dëkk bi. Wallaay. Am na benn waay yu ma doon waxal ci élection yi di campagne, ne ko dama bëggoon nga jàppale Libaas. Mu ne Libaas Diop Kane ndax antan na dëkk bi? Ma ne ko est-ce que dëkk bi dañ koy yanu? Xam nga dëkk bi kenn yanuwu ko.
Kenn yenu ko.
Ma ne ko léegi yow ki nga fi teg la, wax ma bilan am, li mu fi def lan la, wax ma ko. Mu ne waa parce que mi ngi ci kaw patati patata day. Ma ne ko mais loolu du wax. Nit boo ko fiy teg dalay defal lii nga xam ne kii kat bu yoree dëkk bi dina ko jëmale fii. Mais ku ñëwee si dëkk bi ak ay loxoy neen, kooku yaakaar naa ni boo nee di nga bëgg a yor Cambérène mu dem doo du sotti.
Jotoo def, jotoo ko fi def dara. Ñi ngi jëm ci 2022, jëm ci élection législative yi, mais inondation yi Cambérène, man ndax juba Libaas Diop Kane mu ngi tegat tànkam fu mu tegoon tànkam, parce que Cambérène jëlaguñ yenn dispositif pour wane ne dëkk bi bu taw amee du inondé. Est-ce que Libaas Diop Kane mu ngi jël matukaay par rapport à inondation yi?
Non, du ko wàcc.
Du ko wàcc.
Déedéet. Xam nga lu tax du ko wàcc?
Waaw.
Su fekkoonte ne tey Cambérène rek ñoru ko, tey bu gañewul maire bi day bàyyi dem toog këram. Mais fi mu tegoon tànkam ba léegi du ko teggi.
Du ko teggi.
Ndax dëkkam a ko ñor. Dëkkam rek moo ko ñor. Waaw.
Te mu fonk boo xoolee ci mouvement bi, bëri na ay jigéen yu mel ni yéen, ah, ak sa présidente responsable des femmes, comment elle s'appelle, moom tudd sax moom it?
Anta Ndiaye.
Anta kii bëri nañ ak ñoom Chaka Mbaye, ah ndeysaan, di bëri nañ.
Ñoom Aïssatou, xaw ma Aïssatou Sow Seck, je ne sais pas.
Waaw.
Bëri nañ.
Mariama Camara.
Mariama Camara. Ñu nekk ñu xamante ni.
Mbacke Sow.
Mbacke Sow.
Sarax.
Macha Allah.
Bari nañ, wax dëgg fa neex Yàlla.
Foo dem ci koñ bi, foo dem ci Cambérène, gis fa ay représentants. Ndeysaan, tey jii nii dañuy wax ne Libaas Diop Kane pour mu liggéey ak Doune Pathé Mbengue, lan ngay wax ci loolu? Maanaam Libaas ak Doune Pathé Mbengue, liggéey ak Doune Pathé Mbengue.
Mais Doune Pathé Mbengue wanul Libaas benn loo xamante ni wan na ko tuuti rek pour ñoom ñaar ñu liggéey. Ndax xam nga lu tax? Campagne bi, Doune Pathé bu ñu doon romb siège yu Libaas, du xool Libaas.
Du ko xool.
Côté bële lay xool.
Doy na waar, day daw na yaram.
Maam Gueye Seck bu rombee dina saafonte ak Libaas.
Maam Diop, Maam Gueye Diop Seck.
Dina saafonte ak Libaas, nu yonte ak moom. Barthélémy Dias dëkkul Cambérène, bu rombee Libaas day taxaw di ko ñaanal. Mais kon Doune Pathé lu ban problème la am ak Libaas?
Ban problème am ak Libaas?
Parce que xam nga lu tax? Libaas mooy ki leen jaaxal, kenn la woon ku jaaxal ñépp ci Cambérène.
Ndeysaan. Kooku leer na. Beneen bi mooy dama bëgg laaj, leeral la nga leeral ko askan bi, waa Cambérène yi leer. Dañuy wax ne Libaas Diop Kane doole ji mu am, Mame Amadou Samba moo ko jox. Est-ce que loolu mën nga ko confirmer wala nga ne loolu amul? Parce que dañuy wax ne ñi Libaas Diop Kane ñu fi ñu nekkoon ak moom, ñu mbooloo mi ànd ak moom yëpp, Mame Amadou Samba la. Est-ce que Mame Amadou Samba moo tax ngay ànd ak Libaas Diop Kane?
Non, xam nga lan la, Mame Amadou Samba mënul tax ñu ànd ak Libaas Diop Kane, parce que Libaas, avant campagne bi, Libaas presque def na 6 mois di wër ëtt yi ak kër yi.
Te pré campagne bu rëy.
Maa la wax li.
Topp ko ruq-ruqaane koñ yi di waxtaan.
Di wax. Libaas li tax gañewul élection yi, ñëpp la yéem, ñëpp la yéem, ndax ñi ko mag ñi doon ñaanale, te ba léegi mooy li am. Fu mu romb mag ñi dañ koy ñaanal nangam ak nangam. Ba pare lu gën a rey Libaas, kii yi nduróo la, bulletin yi.
Bulletin yi niroo.
Xam nga mag ñi xamuñu 2035.
Waaw.
Na weex rek am bind yi.
Loolu bokk na ci daal mu am 1889 ah.
Astafurlah.
Cay lii.
Maa la wax lii.
Loolu mu nekk lu xamante ni na fi Khady Diène, lan ngay sa kàddu gu message bi ngay may Sénégalais ak waa Cambérène waaye ak surprise yi nga xamante ni denc ngeen ko di préparer législative yi 2022 yi.
Waaw, ñu ngi si ak Libaas, wax dëgg Yàlla ñu ngi préparé daal, ñu ngi préparé suñuy préparation, te incha Allah bu jógaatee dinañ xam ne jógaat na. Bu jógaatee dinañ xam ne jógaat la, ndax Yàlla am na beneen géej bu dul jën.
Yàlla am na beneen géej bu dul jën de.
Waaw, parce que Libaas du maire bi rek la soxla.
Ah, leneen lu dul maire bi sax mu ngi koy.
Soxla na leneen lu dul maire yi. Te incha Allahu rabbi, Yàlla dina ko jàpp.
Te Yàlla rek kay joxe nag.
Cambérène rek ko ñor lu
Ndeysaan, ban message ngay jox sa mbokk jigéen ñi mu nekk sa kàddu gu musi ak message bi ngay joxe ah ñi lay seetaan ci Cambérène, ci diaspora bi, ci Sénégal, ci palais ba présidence, loolu lan ngay, ban message ngay joxe?
Waaw, diaspora bi dina am fii ak fan rek di nga gis lu diaspora bi defar Libaas Kane.
Ah, mu nekk une très grande nouvelle. Loolu dana neex a dégg de. Diaspora bi dañ mën a joxe de.
Lu rëy ci Cambérène.
Ah, ku fi joxe 100 millions war a xaar chèque bi, ah ba pare nag bëgg indi leen lu rëy.
Cambérène rek ka ñor, te Cambérène la koy defar.
Mais nag ne seen ambulance boobu léegi yàqu na nag, ambulance Cambérène, Cambérène amatul ambulance.
Amatul ambulance.
Oui.
Waaw, nañ seetaan.
Lambu seetaan ci dàq.
Wallaay.
Mbokk yi, lii la leen indiloon fi nga xamante ni mooy Actu SN au cœur de l' actualité, Actu SN 24 au cœur de l' actualité. Khady Diène mi nag mooy nekk ganu El Mat ci samedi bi toll ak 19 mars. Tey nag 8 heures, ñu nekk ci 8 heures ci samedi bi. Léegi nag ngoon à partir de 21 heures ngeen gis nag émission bi ci Cambérène Plus en nag en exclusivité. Maa ngi moom ñi continuer débat bi, continuer waxtaan bi, di ko gërëm, di gërëm képp ki nga xamante ni mu ngi ànd ak moom di ko jàppale, leader boobu di Liba Diop Kane mi nga xamante ni moo jëloon troisième ci élection locale yi ginnaaw bu Doune Pathé jiite, ah Boubacar Diallo bu Yewwi Askan bi. Liba Diop Kane moo dal di ñëw, Mame Gueye Diop Seck ñëw, ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ngom dal di ko mujjee. Mbokk yi, di gërëm réalisateur bi di Galay Cissé ak Ousmane Ndour. Merci beaucoup et à la prochaine. Jërë ngeen jëf.